Kon am na beneen xiin bu ñu tiim boo xam ni mi ngi tudd ndimbalu Yàlla, te ñëpp soxla Yàlla dimbali leen. Mais Yàlla nee na, Bàyyi Laay alayhi salaam nee na, fekk tàppoowu leen doon benn, ndimbalu Yàlla du taw seen kaw. Mbokk yi, mbokk yi, nañu tàppoo, nañu tàppoo, nañu tàppoo. Wax naa nag ni tàppoo du bokk daayira kese, du bokk maas kese, du bokk classe kese, du bokk fréquentation kese. Bàyyi Laay nee na pour ngeen tàppoo, laa tabaaxadu. Ay nit suñu bëggee tàppoo du ñu bañante. Koo bañ, nu muy tàppoowee ak yow? Bàyyi Laay nee na alayhi salaam, wa taamuru bil xayr. Su ngeen bëggee tàppoo, dee leen diglante lu baax. Su ngeen bëggee tàppoo, dee leen terente lu bon. Su ngeen bëggee tàppoo, dee leen séq teraanga, dee leen séq lu baax. Bàyyi Laay nee na ki gën a gëm ci yéen mooy ki nga xam ne li mu bëggal boppam loolu la bëggal moroomam, loolay tàppoo. Waaye ànd goo xam ne su ma sañoon man rek kay sañse, Ousseynou du sañse, loolu du tàppoo. Bàyyi Laay nee na ki gën a gëm ci yéen mooy ki nga xam ne li mu bëggal boppam loolu la bëggal moroomam. Kon lii ngeen di gis ci ay ànd ci kaw suuf, ndax ànd la? Est-ce que xam ngeen ni nit ñi suñu bëggee tàppoo dinañu tàppoo, ñoo ko tey. Nit ñi suñu bokkee intérêt dinañu tàppoo.